Bu leen ñu fontoo, defar leen seen image yi.
Ah.
Ah waaw, baax na.
Day na waar de.
Seen mbooloo yi ngeen di àndal, ñu nekk ay bandi. Nekk ay sàcc, nekk ay wuyu, génnee leen seen diggante.
Dëgg bu wér fekk nga wax, dëgg nga wax.
Teraanga ku la ko sàmmalut, kooku sa noon la.
Dëgg la.
Man sama micro bi ma yor, ku ma ko xeebal, xam nga nu may def? Multiplier par zéro, tegee la fee. Ndax li may am di ko yóbbu sama kër, fii laa koy amee. Ndax balaa gën a neex may gën a am sax nga may commentaire ay saaga. Su ko defee ñuy xam ne ji li muy kat li muy liggéey mérité na ko, ndax ñu ngi nii di ko saaga, ñu ngi nii di ko tuumaal, ñu ngi nii di ko wax wax bu ñaaw, te dara ci liggéeyam la ne.
Loolu dëgg la.
Fekkuma kenn ci sa liggéey. Kon mbër yi ñu ne seen liggéey, ay sponsor dañoo ñëw jël prince bi bu Pikine, xale bu ndaw, def ko ambassadeur. Barki démb dégg nga ambassadeur bi nga xamante ni Sa Thiès doon na ko, Franc doon na ko, barki démb Reug Reug doon na ko, Boy Niang doon na ko. Lu leen ko may image. Waa léegi pourquoi pas Siteu bu Ngor, pourquoi pas Dame Junior, pourquoi Liss Ndiago, pourquoi Diop 2? Parce que amoo leen fulla, amoo leen personnalité, xamoo leen li ngeen am. Billaay bu ngeen ko amoon di ngeen ko sàmm.
Mais nag attention, parce que ku ci mel ni Diop 2 bi nga tudd, booy ñi ngi ci yoon bi. Parce que pour l'instant ñi ngi defar seen image. Pour l'instant ay xale lañ, amagun 10 ans de carrière. Mais nag beneen côté bi nga wax dinaa la ci répondre, parce que boo dee xool ku ci mel ni Dame Junior ak Siteu bu Ngor, tey bu ñuy génn stade ñi leen di topp, il faut que ñu wax ak xale yi. Parce que nag mënoo nekk nit bu siiw ba pare ngay ànd ak ay nit ñoo xam ne dañuy def naka sudul noonu. Yow mbër mi bu leen ci bàyyi, dénoncé leen, parce que da ciy am loo xamante bi ni kenn mënu la cee far. Gis nga problème mu Dame Junior bi rek, da ngay dégg gars yi di ci wax lu bëree bëri, mais nag loolu toor la, te toor bi ki ko def muy Dame Junior nangu na ko. Kon nañ ci ànd ak moom ci toor bi, mais bu nu ñëw naa koy ay yenn gars yi asar na wu sa kaw. Fii benn waxkat asar na wul ci kaw Dame Junior, benn waxkat yéenewul loolu Dame Junior. Mais nag xam nga loolu c'est dommage quoi, bilaay.
Lu ñu doon wax barki démb, Dame Junior mooy mbëru presse bi. Ndax lan? Parce que dafa neex, dafay def ambiance, dafay def lépp. Mais nit soo koy faral, da nga koy faral ci dëgg. Parce que yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam moo ko wax: sa nit, sa xarit, sa doomu ndey, buñ ko tooñee da nga koo war a jàppale, bu tooñee da nga ko war a jàppale. Ni nga ko war a jàppale buñ ko tooñee mooy nga ñëw taxaw ne ko ah diw dañ laa tooñ, jéggaleel bu la neexee. Buñ ko tooñee nga wéet ak moom ne ko te diw, mu ne ne ko yaa tooñ, lii nga def bu ëllëgee bu mu la dal. Dame Junior jooy yi mu jooy bi mu génnee, moo doon antal li ko dal dootu ko dalal. Mu daan ne billaahi wallaahi wa taala sama yaram dafa daw keroog. Jour bi ma demee tribunal, moo tax bi ma demee demaatuma ay xale yu toll na le. Gis nga ñee toog, jàngi wuñu ñu ñëw.
Fees fa del.
Ma ñëw fekk leen ñu toog. Man damaa mën a enquête ne booy na ngeen def, ça va? Ñu ne ça va bien. Lu ngeen fiy wut? Booy bi ne non, suñu professeur ñëwul tey. Man leen booy li ngeen wax du dëgg de. Ñu ne ma non, wax leen ma lu fi. Booy bi ne non, dañoo ñëw fii rek. Benn booy bi di ma nëbbu. Ma xool benn booy bi ma ci xool, ma ne ko yow nitu dëgg nga, lan moo la fi indi? Mu ne non, suñu école tey jànguñu. Dëgg la, mais dañoo ñëw fii parce que Dame Junior ñoo bokk koñ. Ma ne ko yéen a bokk koñ? Mu ne ah. Ma ne ko ngeen odoo seen saak ñëw toog fii? Mu ne waaw. Ma ne ko léegi nag Dame Junior lu mu ne non, nee nañ 3 heures. Ay xale yu ndaw 10 heures ñu nar a toog ba 3 heures ci ngoon. Kon Dame Junior war naa xam ne xale yu ndaw a ndaw yi am 8 ans, 10 ans, 12 ans, comme ñoom ñoo la bëgg, waxuma la ak mag ñi.
Waaw.
Li ngay génnee géejo ay ku dul Balla Gaye 2 mënu ko faa génne.
Loolu rek exemple.
Lan moo la ko may?
Exemple la.
Lan moo la ko defal? Mais nañ sàmm loolu. Sooy Franc day génn këram ba signature bi passé, dégg nga Simon?
Non.
Parce que buy génn moom kese mooy génn dem yoonam. Mais bàyyi nañ bàyyi di woo seeni mafia ci làmb, nañ ko bàyyi. Maa ngi woo mafia kuluna bi, maa ngi woo mafia raykatu nit bi, maa ngi woo mafia jaaykatu yambaay, jaaykatu dorog yi, maa ngi woo mafia jaay seen bopp yi. Yooyu nañ ko bàyyi. Nañu xam ne làmb ay nit lañ. Moo tax de barki démb Mouhamed Ndao Tyson bi mu ñëwee kër Pokola Baldé, discours bu gàtt la fa def. Waaye yéen a képp kuy mbër.
Walaay dëgg la, walaay.
Yéen a képp ku bëgg lu baax.
Walaay.
Yéen a képp koo xamante da ngaa ñàkk waajur, wala nga ñàkk mag, wala nga ñàkk koo xamante ni branche la bu am doole ci yow. Kon xale yi nañu sàmmat li ñu yor ngir yàlla sàmm leen.
Walaay dëgg la.
Billaay walaay, bu làmb ji tëjoon tey nga xam ne Modou Anta am na beneen xëy, jiili day wuti beneen xëy.
Maa la ko, maa la ko.
Yéen ay toog fii di xaar te ku naan ay làmb buñ ko tëjee xale yi def naka sudul noonu, nga xam ne takk der yi génn léegi ak la karabasel yi am, ku def ñangam ñu ne la crip tëj ci kaso.
Maa la ko wax.
Doo def dara, dus du xew li booy naan dara.
Tus du xew.
Wala dara du xew.
Ah, nañ réglé nag.
Wax nga dëgg de.
Nañ yemale ci pecc bi baara mbay mu roog tuub mu roog dóor.
De toute façon dañoo war a gën a xamaat seen bopp. Lamb moom gain.
Muy yow.
Fan yii moom weex na dung lool.
Alioune Seye loo wut doole doyut.
Jili, man damaa sonn sax, da maa bëgg a dugal.
Billaahi, Alioune Seye lu mu wut doole doyut.
Da maa bëgg a dugal.
Général mi am na doole de. Général comme daa boot ñaari liir ci épaule yi. Épaule yi comme àll sangal kam bi ngandi épaule. Laa ilaaha.
Macha Allah.
Billahi wallahi. Ngandi épaule la général am. Loxo yi nag. Booy général ni muy contacté ak Serigne Ndiaye 2. Da nga yaakaar ñii dañoo am règlement de compte.
Birti birti.
Contact bi teel teel. Dóorante nag dañuy dóorante comme ñoo xamante ne dañ leen a boole avance. Booy ñii ñu ngi xaru de.
Ah mais lool tey doole balaa génn faaw nga daj coona.
Ah.
Doole balaa génn faaw nga daj coona.
Doudou Sané, Serigne Ndiaye tontu na ko de.
Ah.
Nee na daa bëgg ñu mu may ko revanche, ma ne ko teel na yow. Combat 2 mois ngay ñaan revanche.
Le 20 juillet la woon wala le 19?
Le 19 yaakaar naa la woon.
Non, ci Balla
Non, le 20 bi la, le 20 bi la.
Waaw.
Matagul un an mu may la revanche.
Loolu de teel na moom.
Ah, Serigne Ndiaye de ñaan na ko. Nee na bëri nañ huit combats mbapat. Mais Doudou Sané saa yoo waxee ne damaa jàpp sama karaw, nee na benn yoon laa mos a jàpp karaw muy Iba Mar, muy huitième combat bi. Nee na kon set yëpp yii damaa jàpp tànkam, yii dama ko nooju, yii dama ko kii. Waaye Doudou Sané tamit, ah, benn jàpp bu karaw rek nga bëgg fi topp, daa jàpp sama karaw, daa jàpp sa karaw.
Ah non, yi en tout cas daal yi ko Serigne Ndiaye daan fi la ñu fekk, moom bi mu daan Serigne Ndiaye fi la ñu fekk.
Waaw.
Foofu moom lay mënu fee am parce que dañoo fekkee.
Dañoo fekkee de.
Waaye Serigne Ndiaye daal moo war a defaraat boppam maat bu baax a baax, wàccaat ci mbapat yi. Serigne Ndiaye na ñëw jël si lim moom.
Ay xale.
Waaw, xale
nga toog amoo xaalis, jotoo avance. Bañ a wàcc ci mbapat bi yaa ngi perte.
War naa mën a wàcc ci mbapat yi de.
Loo mën a dégg.
War naa mën a wàcc ci mbapat yi.
Loo mën a dégg ma waxati la.
Waaw.
Doudou Sané mere na Boucher Ketchup de.
Doudou Sané non, merew ko.
Ah.
Non, non, merew ko. Waxtaan nan ba juboo.
Kañ lañ waxtaan ba juboo?
Waxtaan nan ba juboo, yow yëgoo li xew.
Mere na ko de.
Waxtaan nan ba juboo ba sa waay jël ay engagement ci moom.
Jëlati. Boucher kaay wax la waxi Boucher bul ci dóor sa doom de.
Ah.
Bilaay wallaay.
Non, lu mu wax dina ko def nag de.
Non, man lan? Lu mu wax lan?
Lu mu wax dina ko def de.
Man de yi ma fekkee yëpp bu wax ko sama kanam.
Non, tey xam nga maanaam wax 10.
Waaw.
Yëpp sotti yàlla la neex, mais moom bu waxee 10 dina def
Boucher rakkam di bëre mu ñëw fekk ma taxaw ne ma barke alxuraanu karim bi bu daanee ma jox la 50 000. Rakk ji daal bu ne wéef bee plafonné.
Non, kaay ma wax la nag li tax ma ne la wax day tungoom seede moom rakk ja ba muy bëre. Dana ma bu daanee ma jox la 50 000, rakk ji daan mu ñëw jox ma 50 000 ci wéef Waaw.
Jox na la yow? Man de joxuma yow daa ragal sa làmmiñ.
Presse ba fa nekkoon ñëpp jox naa leen.
Yow mi.
Presse bi ma jox leen 20 000, ñu seddoo ma jël 30 000 yi.
Très bien.
Ah, rakam bi muy bëre ak kan la woon? Bi muy bëre ak Franc mbër la woon wala bi muy bëre ak kan?
Bi muy bëree Franc mbër man la ma digoon man.
Non, non, kon moom bi muy bëre keneen la.
Boobu la ma digoon. Ah, lamb ji de moom fi mu toll nii mu ngi waaj a kii moom.
Ah, lamb ji kay moom instant day waaj a jax. Lépp ay
Dame Junior instant lan la war a entraîner bu génnee? Est-ce que dina entraîner?
Lan lay entraîner? Entraînement xajatu fi. Lii réveil musculaire rek, daw rek, yee xol bi ak cardio bi kese. Ah, entraînement xaju fi.
Gàllaaj est-ce que mun na ko kii? Dame Junior moom fi mu ne gàllaaj jàpp ko jàppul kenn maanaam ba fan si lii la.
Gàllaaj moom mën na koo sangoo moom, loolu du ci dara.
Ma ne jàpp gàllaaj jàpp ko ndax kaso moom kenn du fa nekk li lay liggéey muy jàpp kaso.
Yaakaar naa ko de.
Ah.
Yaakaar naa ko de.
Mbokk yi, noonu laa leen nuyoowee. Maa ngi leen di nuyu bu baax, am kontaan ak mbégte. Li ñuy wax yëpp dañ ci jublu leen mooy yéen ñiy seetaan xam ni dañoo pare pour jox leen ay information yu wér te wóor, waaye dinañ ci boole tuuti xam nga yaa ma gën a xam neexal ko, ndax neexal mënut a ñàkk ci bis. Waaye lu ngeen mën a xam mooy ñu ngi Ngor, Ngor gi ñu nekk, ki ñu fi indi tey mooy Feugeula bu Ngor. Ku mu war a bëreel moo war a bëree ak ki nga xamante ni mooy Baye Mandiaye. Modou Lo bu Géejawaay lay bëreel. Ah waaw.
Ah, Modou Lo daa am turandoo Géejawaay.
Baye Mandiaye mooy Modou Lo bu Géejawaay. Waly Bambey comme am na. Gisoo Baye Mandiaye ak si jaada yi?
Waaw, gis naa ko fan yii.
Gisoo ko tay alxuraan yi muy Sikkim bi ak lépp.
Fan yii mi ngi Modou Lo lu neex.
Non, Modou Lo dëgg waay. Modou nag bul nelaw wool booy bi.
Ah, wax dëgg Yàlla.
Am na Modou Lo bu Géejawaay, Modou wool booy bi tamit.
Roy lu baax de, lu baax la moom.
Ku la safoo nga faale ko.
Wallaay dëgg la.
Faale ko.
Wallaay dëgg la.
Woo ko ne ko gis naa li ngay def, jaarale ko ci yoon, teg ko ci kon. Ne ko nag donte Parcelle am nga fi ay adversaire, waaye ni nga ma def noonu laa la def, ndax Géejawaay bëri na ay mbër, bëri na ay champion, bu tëbee ñëpp dem ba Parcelle ne Modou Lo mooy sama idole, moom laay roy ci lépp. Ah Modou na yaa bindoo ñu tama ñu tëggee la ñaari boor.
Waaw, ku la safoo faale ko, loolu moom dëgg la.
Dëgg la.
Modou moom wax dëgg Yàlla dëgg la.
Comme ambassadeur yee lay wër. Mbër yi buñ la wëree jaadu.
Wàcc na de.
Ah, ba mu sotti. Ndeysaan. Xool ko. Ma wax wala ma bàyyi mu sedd?
Waxal loo gis.
Baye Mandiaye ak Feugeula, ma wax wala ma bàyyi mu sedd?
Doo wax.
Li ma sama xel jox de mooy Baye Mandiaye moo ëpp doole.
Loolu nga gis.
Ah, man loolu laa gis.
Ah, yeggagun ca ba yegg ban yegg ca loolu.
Buñ jàppantee nag moom musiba mun na am.
En tout cas daal ay xeexkat lañ, ay bërekat lañ.
Dama fàtte yaa contact ak Baye Mandiaye, am na doole wala amul?
Am na kay. Waaye xam nga mëlañ mëlañ ji ma mëlañ mëlañee, loolu moom mënu koo def Feugeula.
Mënu la ko def.
Ni ma def mënu koo def Feugeula parce que Man du ma moroomam te Feugeula moroomam la.
Loolu nga yaakaar.
Man xam nga maa ko mag. Kon du ma moroomam te entraîné wu.
Nee na Feugeula daa bëre ak Alioune Seye Junior. Ni mu def Alioune Seye Junior, Alioune Seye Junior moo daan lu boppam. Moom gëm na ni prix bu arbitre moo ko fi bàyyi.
Ah, dégg naa bi nga ko jëlee muy wax lool de.
Ah, wax na ko di.
Xeeru Ngor, Feugeula bu Ngor.
Mais ana Alaaji Makan?
Alaaji mi ngi fi.
Bàyyi na 2STV, dem na TFM de. Makan mooy bàyyi.
Xanaa moo ne pourtant loolu nag.
Waaw.
Yàlla xam na ne dëgg laa la ciy wax.
Waaw.
Suur bi ñuy régulariser face to face bi di jot avenant yi.
Waaw.
Ci la régulariser ñaari signature yëpp.
Ah.
Yàlla xam na ko. Moo tax bi ma déggee gars yi di ci wax daf maa jaaxal. Yàlla xam na ne le 9 la ñu régulariser ak le 25, ñaar yëpp. Bii 2S, bii TFM, ñaar. Parce que pour nga noppal CNG ak par rapport ak yi fay am, faaw nga régulariser ndoo ñaar. Comprendre nga? Ñu jox la sa ñaari avenant nga téye, nga xam ne après bu demee ba signature bi ñëwaat doo nekk ci yooyu. Loolu la quoi.
Foo jëm?
Ay bilaay.
Foo jëm? Dëgg ah bilaay. Ah.
Ñaar Mo
kon gars yi li ñu wax naan. Makan daa mer, daa fippu.
Xam nga Sénégal nag daa neex ak TikTok bi. Signature bi jeex rek ñu yaakaar ne problème daa am. Ku taakut ñu bëgg koo régler. Non, non, non. Yàlla xam na ne demeewul noonu. Ñaar yëpp lañ programmé ndoo. Ne le 25 ak le 9 la ñu def signature.
Ndeysaan. Gaay ñëwal. Ndeysaan. Ambiance leen waay. Waaw waaw. Loolu lu mu? Loolu lu mu? Loolu lu mu? Loolu lu mu? Hey, loolu lu mu? Ñëwal. Wuyaay gin gita gin gita gin. Ñëwal.
Waaw waaw. Waa Ngor a ngi waay. Waa Ngor a ngi de.